Maanaam di xam naa la ci dolli ko am na loolu may su ko wax. Waaw, ndax ci koor gi ñun ñi nga xam ni xam na kàttan gi matewu ko ñoo doon naafile ci jàkka ji alam tara ak suuf, waaye tout tànk yi doon tari ñoo doon naafile kaamil bi ci jàkka ji. Defe naa loolu kenn yëgu ko. Waaw kay, loolu rek laa doon leer. Waaw kay.
Dafa am solo, loolu dafa mat a wax. Macha Allah. Alhamdulilah, bismillah. Moom day lépp seenu cant ak sama cant lot nañ ci, waaye lépp rek nu jébbalaat ko sunu borom subhaanahu wa taala. Sëñ Cheikh, sunu xol sedd na guy, bég nañ lool. Sunu xol sedd na guy, bég nañ lool. Sunu xol sedd na guy, bég nañ lool. Ndax dafay am lool tawfiixul ilaahi la ci coobareem. Fii ne nun ñii tëyee di liggéey bi day gën a baax, day gën a tawfiq, day gën a rafet feek noo ngi dund. Waaye bu coobareem dikkee it keroog lay gën a baax, keroog lay gën a rafet, keroog lay gën a tawfiq. Loolu mbaa xam la, du man miy wax, te waxtu ne it dama koy faral di wax. Liggéey bi boo gisee nii ma soññee sànq, ma soññee ko, liñ gisagul mu jëmm du asaka yi li war a feeñ ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam. Te ku ne ci nun nag na am yéene ne loola maa koy jëmmal te bàyyeeg boppam boromam subhaanahu wa taala. Gis nga ko am pas-pas bu sell, am yéene ju sell te muy dëgg ci yow, Yàlla moo koy mottali, yow doo ca doon dara. Moo lay defaral lépp loo xamante ni dana sabab nga mën a jëf loola, moo lay ubbil bunt ya ba lépp mën a taw fexe mën a jàppande. Kon Yàlla leen sama borom def ay mag. Sëriñ Ahmed, jërë ngeen jëf, sëñ Baye Mbaye, sëñ Mandiaye Samb ak ustaas yi ñu fi nekkal yëpp. Ndax ñoom ñii kat daara yi ni ci biti it ña fa ne di jàngale, muy sëñ Modou Ndiir, muy sëñ Ibrahima, sëñ Jibi, sëñ Imam Malik, sëñ Ahmed Ronk, ñoom ñëpp ñu ngi ci daara yi ci biti di jàngale. Te kenn ku ci nekk la mu yore ci mbooloo, léegi da nga gis ku yore ëpp 100 nit mbaa lu ko jege. Te ñoom ñëpp fii lañ dale baax ba mokkal ba dem foofu di jàng, ñii tamit nekk fii. Gone yi fi nekk yi ni nga ko waxee it, ni ñuy jàngee alxuraan noonu la ñuy demee ca école ba di jàng. Bi ma koy tàmbali sax am na ñooñ am na gisin wuñ ci amee woon lool, ñoom ñii sax amoon nañ ci sikk. Ndax loolu la Yàlla dogal, doomu aadama léeg-léeg da nga ko wax loolu mën na caa am sikk. Dana may dal ci bokk yu bari, léeg-léeg mën na maa toog ak nit ma wax ko loo xam ne xam naa bi ma ko koy wax du ma ñemee weddi, waaye xam naa ne am na ci sikk. Waaye nag danaa ko koy jéggal, danaa ko koy woyofalal, ndax damay xam ne jamono dana dikk mu xam la ma ko doon wax mu gis ko, te du doon lu mën a ñàkk. Ndax ñaar yëpp mën naa dem te dara it du sooxe. Ndax gone yi da nga ci gis ñooñ Yàlla ubbi gim leen ubbi yëpp àttan nañ ko te dana mën a jàll, te lépp dana am tawfeex ak jàppandal. Ndax xam nga bu njëkkoon da nga daan dégg ñu naan sëriñ bi daa bañoon ab tubaab ak daa bañ jàngum tubaab ak déedéet, loolu musta am. Jàng bu su ko defut lu bari day sooxe, ndax jàng dundal xam-xam la. Muy ñaari jàng yépp, xam-xamu diine dafa kawe lépp nag, waaye xam-xam bii ñuy dolli ci àdduna boo ko xoolee di duggaat ci diine. Ndax fi ne fii nu toog nii lu koy defar lu may jàng, architecte bi koy rëdd bu jàngut dana ko man, ingénieur bu koy taxaw bu jàngut dana ko man. Kon loolu jàng moo koy def. Fexe nag ba liñ soxla lépp di génne ci sunu biir dafa am solo. Boo soxlaa ingénieur mën ko am ci daara ji, boo soxlaa leneen, boo soxlaa leneen, lislaam mën a am lépp, yoon wi mën a am lépp, loolu dafa am solo. Loolu mooy tax ku ci àttan yaar yëpp, yaar yi dara mën naa bañ a sooxe ci nit ki li mu war a xam dana ko xam, te Yàlla mën na leen a defal it yar ak teggin. Ndax ñoom ñii tey ni ñuy jàngi lii, buñ doon zikkër fii jàng yëkkati da nga naan déedéet, noonu lañ ko manee. Te lu ci ne it bu ñuy jàng duñ ko xool, bu ñuy zikkër nga ne zikkër rek lañ man, bu ñu yëkkati kuréel nga ne lool rek lañ man, bu ñu demee ca daara ja it bu ñu yëkkati alxuraan nga defee lool rek lañ man. Barki dem Seex Masàmba Jóob menn damaa gis muy tajwid, ma ne Mohamed waaw ki ma gis muy tajwid moom damaa xaar lu Seex Masàmba laa def. Mu ne moo ne moom la de day tajwid, ma ne ko dana rey nit de, loolu laa ko ca tegal. Waaw, xam nga loolu ubbik suñ borom la, Yàlla moo koy def. Ndax fii ne loolu lépp ci yittey boppam ak pëseefu boppam ak doxinu boppam Ci la tàggatoo noonu. Fi ne àdduna luñ ci tàggatu rek man ko. Fi ne nun ñii ñëpp kenn ku nekk yaa ngi sànq sa temps ci lu bare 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 loo xamante ni amulu la njariñ, te mën nga ko concentré wu ci lu la amal njariñ lu bare bare. Ndax fi ne am na ci ñu mel ni man ñoo xam ne nañ war a jekkoo seen diine jekkowuñ ko noonu, nañ war a jekkoo ci seen xam-xam bu leen di jariñ ci seen wàllu liggéey ak yu mel noonu jekkowuñ ko noonu, waaye ñu ngi jeexal seen temps ci internet bi ci lu amul benn solo. Mën nañ cee fanaan, mën nañ cee yenn te du leen dikk dara. Nit ki lu mu doon yitte rek la, nit lu mu am yitte ak pas-pas Yàlla mën na ko caa eggale foo xam ne ku koy xool da nga koy yéem, fekk yitte bi mu am boo ko amoon yow tamit yegg foofu mbaa nga yegg fu ko kawe. Liggéey yi ñuy def yëpp it yitte dong la, du leneen. Fi mu ne daara ji dana ci bari ñooñ dañuy jàpp ni sëriñ bi de milliardaire la. Am na ko ma koy wax barki démb, ma ne ko li nu Yàlla defal de moo raw ay milliards, ndax mbaaxam ak yërmandeem ak magasinam ya nga xam ne du jeex mukk, fu soxla taxawee, fu aajo taxawee, fu yitte taxawee, mu defal na ci lu kawe suñ jort. Dew fee xal noonu it yitte ak pas-pas bañ xàmmee ba fii ñu toog di wax ci la ñuy dund, ci la ñuy dox te duñ ci jóg ba keroog ñuy sàngoo suuf. Kon ñun ñëpp nañu gën a góorgóorluwaat bu baax, gën a def yitte bu baax, ndax lii ñu def fii de lañ bëgg mu yaatu ci gox yu baree baree bare. Te gox yi ma tudd léegi am na cooy nañ ko fa aajowoo dem na dayo. Sëñ Souleymane Faye mi tey seen dëkk ñëpp a ña nga taxaw ngir bëgg jàng, soxna yu mag yaa góor ñu mag ñaa ñëpp lay seen yitte rek mooy fuñ mën a jànge. Daara jooje ña nga ca. Boo demee tey foofu ci tund Tawfeexul Haadi, Baaxum, Ndofane, foofa tey am na ay soxna yu mag yoo xamante ñii tey seen diine ñu ci bari xamuñ ci woon lu bari, ay góor ñoo xam ne seen diine ñu ci bari xamuñ ci woon lu bari. Soo demee tey Imam Malik ma fa nekk, taxawaay ba mu fa amal yitte jëm ca am, foo ko takk weesu na ko. Te ñooña nañuy dugge ci yoon wi di xamaat seen diine, di ko mën a téye, di ko mën a seetantal, di ko mën a jëfe, loolu jënn jëf da ko féetewut kaw. Te képp kuy investir bi ci gën mooy ci Yàlla, moo du jeex mukk. Te loo ci mën di def it dana la nga doon xalaat naan lii su ma ko ci defee lii waroon naa ko dugal fi wala waroon naa ko génne fee, dana la ca wuutu wuutu nu kawe sa njort bi ne li ngay def dëgg la ci yow. Kon nag ñun ñëpp nañu góorgóorluwaat, farluwaat bu baax ba lii yaatu.